Nuyu, jiital ci nuyoo chef de village Serigne Youssou Gueye, ñu ngi koy gërëm. Nuyu Serigne Ibrahima Gueye, day kilifa. Kàddu cant la waa Kër Maguette Ndaw. Yàgg nañ fi ñëw, ngeen ñuy ñaanal, di ñu jàppale. Ñu ñëw fi tey ànd ak seen ay doom, ñoom Cheikh, ñoom Mass Gueye, pour ne leen fas yéene ànd ak yéen pour élection yi ñuy dëgmal, muy élection locale, te ngeen war a tànn ña leen di toogal fële ca Noto. Ñu ne leen ngeen defal ñu ñaan, ngeen jàpp ci kem na ngeen ko daan defe démb ak barki démb. Ña leen fay toogal nag, daa am lu ngeen leen dénk. Ngeen war a fas yéene 5 at ngeen ne leen dénk nañ leen lu mel ni tool muy suuf, dénk nañ leen lu mel ni wér-gu-yaram, dénk nañ leen lu mel ni njàng, éducation, dénk nañ lu mel ni aada ak diine muy culture, dénk nañ lu mel ni lotissement ak yeneen ak yeneen. Ñooñu ngeen war a tànn dimanche bii di ñëw. Ma jàpp ne di ngeen tànn ñi ngeen wóolu, ndax li ma lim yëpp dafa am solo ci commune bi nga xam ne mooy commune Notto Diobass. Ma leen di ñaax ngeen tànn ñi ngeen wóolu, ngeen tànn ñu dal seen xel. Bu fekkee xale yii wax ak yéen tey, muy ñoom Cheikh Gueye ak ñi ñu àndal, wóolu ngeen leen, dal nañ seen xel, su dimanche ngeen jël bulletin bii di Benno Bokk Yaakaar, di bokk fas fas bi, ngeen sànnil ko massivement ci bureau Maguette Ndao. Bu ngeen leen wóoluwul nag, bu ngeen leen wóoluwul nag, ngeen tànn ñi ngeen wóolu. Du yàq lenn sama diggante ak yéen waa Kër Maguette Ndao. Kon loolu laa doon dénk waa Kër Maguette Ndao. Xam ne dëkku xam-xam la, xam ne dëkku ràññee la, te am na lu Moussa Gueye wax sànq, te lépp di dëgg. Li may daaneel sama kàddu rek mooy la jeunesse, yéen ndaw ñi, bu leen topp ña leen bëgg gëmloo ne àddina bi ngeen nekk, yaradiku ak ñàkk teggin mooy yoon bi. Lank leen loolu. N'acceptez pas ceux qui pensent que c'est l'insolence la seule arme pour la jeunesse. Déedéet. Ndaw da ngay jàng ak métier. Soo jàngee ak métier, gannaaw ji koy lañ yare, ndax borom xam-xam bu saay-saay musiba la, borom métier bu saay-saay musiba la. Jikko yi leen nàmpal ci dëkk bi nag, nàmpaleen ko ci seen bi ay kër, gannaaw yi leen loolu, seen ko defee am ngeen caabi pour la vie. Kon la jeunesse, soyez optimiste, privilégiez leen seen compétence ak seen métier ak seen éducation. Cheikh wax na dëgg, ngeen fonk seen waajur, particulièrement nag seen waajur bu jigéen muy seen yaay. Man mii di wax ak yéen de, lu ma am, lu ma mën, c'est d'abord sama yaay, ensuite ñenn ñëpp topp ci. Kon quand vous êtes jeune, votre maman, c'est la porte d'entrée. Bu ñu leen gëmloo ay nit ñoo xam ne dañuy jël seen ay doom, seen njaboot, làq leen fa yàq yi eggul, jël leen yéen Teg leen ci mbedd mi pour ngeen nekk ay chair à canon. Bu leen ko nangu, loolu du fula. Fonk leen seen métier, fonk leen seen askan, fonk leen jikko ñu leen tàggate, ñi leen mooñe. C'est le message que je veux donner à la jeunesse. Yéen ci des yëpp, bu élection yi weesoo, incha Allah, dégg naa yi jigéen ñi wax, nañ ci liggéey ak yéen, ndax xam ngeen ne suñ liggéey ak yéen aajuwul ci élection. Sama relation ak yéen tënkuwul ci élection. Kon li ngeen soxla ci yeneen mbir, muy ay marché, muy santé, muy éducation, muy wàllu machine, tënkuwul ci élection. Élection day weesu, quel que soit le résultat de Kër Maguette Ndao, li ñuy fas yéene def ak yéen, incha Allah, dañ ko def. Lu mu mënti doon ci résultat nag, kon jarul yàkkamte. Kon lii la waxoon naa ko sànni ci kàddu. Gërëm leen bu baax a baax waa Kër Maguette Ndao, leen sant,